Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.
Sëñ bi, dama noppi 3 ans. Man xam nga da ngeen waaw bigi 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 waa déglu ma on sa bigi bigi déglu ma bigi bigi li ngay wax bigi, ñun ñëpp ñu bàyyi wax bi, ku nekk dem ci activité am, mu dem def li mu bëgg a def.
Musoo noppi. Yow boo génnewul son, bind nga wala nga bënn benn paragraphe mbaa nga tontu commentaire. Je suis désolé. Non, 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 non. Serigne, Serigne, excuse-moi, s'il te plaît, hein, je te dis un truc.
Mhm,
Tu es une célébrité dans ce pays. Parce que defoon nga couple ak sa jabar, Yàlla dogal diggante bi yam fa.
mhm, mhm,
Ngeen génne son, ça cartonné, tout ça. Mais n'oublions pas que lépp lu mënti am, doom bi yow yaa ko jur ak Mia Guissé mi nga wax Aïssata, du dëgg?
mhm,
Léegi yow, lépp loo mën a seq ak nit ki nga xam ne moo jur sa doom, je pense pas que ni jot na pour nga jël sa téléphone, parce que quand même on est d'accord que c'est toi qui as voulu que affaire bi exploser sur les réseaux sociaux.
mhm.
Tu as fait une vidéo, tu es sorti, tu as expliqué détail par détail: déggante wu ma ak sama doom, expliqué wu ma ak lii, wax naa lii, wax naa laa, woo nañ diw, woo nañ diw, et cetera. Mais comment tu définis le fait que yow tu dises que sama doom gëj naa déggante ak moom en 2024 et que tu n'es pas...
Léegi.
Non, attends, attends. Man, je te dis un truc. Nous, on est des gens majeurs et vaccinés. Yow, tu es super intelligent comme tu dis, parce que quelqu'un bu am âge bi nga am, am notoriété bi nga am, sëy ak nit ci farata Yàlla ak sunnaam bi la Yàlla jagleel, Yàlla weddi na sa digganteeg moom. Mi ngi ci carrière boppam, yow yaa ngi ci sa carrière bopp.
Mhm, mhm,
Parce que moom li dem ba jaral la nga génne woon son doon ko way ak di demander excuse, je sais pas, whatever, loolu beneen détail la.
mhm,
Loolu sa digganteeg moom, yéen ñaar a ko seq.
mhm,
Mais je ne trouve pas normal que tu viennes sur les réseaux sociaux wax, déverser li nekk ci sa xol bi ba pare, et que les gens disent seen avis bopp ba pare, yow nga ne les gens n'ont pas droit di exprimer wu.
mhm. J'ai pas dit ça. J'ai pas dit ça.
Non, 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 tu viens, non, léegi ni tu viens de dire que ñii di wax ni nañ arrêté, mais tu as provoqué benn tsunami boo xamante ni il faut nga jox benn cër.
Non, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu. Xaaral ma répéter li ma wax. J'ai pas dit ça.
Cër, xam nga cër bi lan la? Non, attends, laisse-moi.
Non, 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 taxawal, boo waxee benn affaire man la waxuma loolu.
Non, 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 xaaral, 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 su ma paree rek, ngir Yàlla, dama la ko ñaan.
J'ai pas dit ça, j'ai jamais dit ça.
Non, non, attends, léegi yow, est-ce que tu trouves normal que nga divulguer lépp lu jëm ci information selon tes dires yow ci sëy boo xamante ne yéen ñaar seqoon nga ko ak nit, am ci doom, Yàlla jural la ci doom?
Je n'ai jamais dit ça. Déglu ma la. Amul benn amul benn information bu ma divulguer.
Yow dëkkoo Sénégal, dëkkaanoo Sénégal.
Déglu ma.
Déjà, comment est-ce que tu peux voir ta fille alors que tu n'habites pas au Sénégal?
Amul benn amul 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 benn information bu ma divulguer pour ne pas permettre.
Mais information divulguée weesuwul nga ne sa doom gëj nga ko gis.
Laisse-moi, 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 laisse-moi terminer. Xam naa lii, xam naa la, je te connais Biggi, laisse-moi terminer. Ma préciser ci enregistrement bi live bii di am pour justice su Sénégal.
Moi aussi je te connais, vas-y.
Je n'ai jamais divulgué benn information bu bokk ci sama lu dem tribunal wala leneen wala sama problème ak Mia. Je m'explique et que ma préciser waat, je n'ai jamais divulgué benn information. J'ai fait appel à tout le monde pour que yéen ngeen arrêté li ngeen di taal. Moo tax ma ne leen wol leen li ngeen di wax. Xam da ngeen gis ma def vidéo, xamoo leen fi vidéo bi jógee. Am naa ci droit, moom am na droit saaga ma bu ko neexee, baal naa ko bu lépp lu mu mun a def pour avancer. Man maa dugg ci yéen ne leen waxuma pour ngeen arrêté interpréter li ma wax nu mu leen façon bu mu leen neexee. Non, li ma wax mooy dama bëgg ñu arrêté li ñuy taal pour xam xulloo sama diggante ak moom. Man xam naa li nekk di am Biggi. Donc kon ma waxaat, ma répété waat benn affaire. Li may wax pour sama doom ak lépp lu ma wax ak moom, moom bu waxee ci man, man ak moom la concerné. Li may wax mooy taal bi ñuy taal te xam nga bu baax li may wax.
Mais yow ak moom la concerné, ci internet bi nga koy waxee.
Mais attends, Biggi, attends, Biggi, attends.
Waaw, non, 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 defal nànk, defal nànk Biggi, laisse-moi terminer.
Il vient de demander des excuses à ce que ñun ñu arrêté ñun li ñuy taal fi sabilillah. Léegi yow
Mais lu xas ba dugg
Merci.
ñëwaat waxaat
ci internet, tu
Laisse-moi, laisse-moi
ci beneen waxaat.
demandes des excuses
terminer. Non,
Mais
à qui?
laisse-moi terminer.
sois constant dans tes dires en fait.
Pourquoi?
Sois constant.
Arrête de manipuler la parole, l'information.
Laisse-moi terminer. J'ai pas Waa, baa leen ma, da ngeen ma wax, ma wax.
Arrête.
Su ma nee su ma nee taal.
Waaw, mais gars yi tamit, est-ce que ndeyu mbill gi duñ ko bàyyi mu wax tamit tuuti, ñu koy déglu, s'il vous plaît?
Laisse-moi Bàyyi leen ma ma wax, s'il vous plaît.
Ziar naa leen yéen ñëpp.
Da ngeen ma wax, ma wax.
Abdou, yow foo nekkoon?
Yàlla.
Kii ñu may ko 2 heures de temps, nga ne neen ko bàyyi mu wax. Yow foo nekkoon, Abdou?
Mi ngi wax depuis 4 heures de temps.
Non, mais man moom
Bu ñu sonal de.
Nañu arrêté.
Tonton Abdou, xaaral, kii mi ngi
je dis un truc, ah, damay wax benn affaire.
Maa bi moom mooy wax.
wax 4 heures de temps mi ngi wax.
Nous
Gis nga nit
Non,
aussi on a envie de comprendre.
boo seqee
depuis
Ñun ñuy
ak nit
depuis 4 heures de temps il parle.
soog a ñëw ak ñu si suuf.
Il faut qu'il soit constant dans ses dires.
Gis nga sëy sëy Yàlla moo koy tudd, fase Yàlla moo koy tudd. Doo dem lépp lu juge mënti wax sa diggante ak sa ex jabar, loolu yow la concerne ak sa jabar. Bi ngeen di dem tribunal wala bi ngeen di am problème ba bi ngeen di juboo wala bi ngeen di jote wala lépp lu mënti am, su doon parti bu nekk dañ koy dugal ci internet bi, bu boobaa dina metti trop ci yow, Serigne Guissé, wala mu metti ci ki nga joteel.
Léegi non, xaar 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 ma xaar ma xaar xaar ma wax. Xaar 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 ma wax xaar ma wax.
Mais détail bi nga génne ba pare ne kenn bu amu ci droit exprimer wu ci ban volet nga ko bëgg wax.
Sëñ bi dimbali ma xaar. Sëñ bi dimbali ma sëñ bi dimbali ma. Sëñ bi, dama noppi 3 ans. Man xam nga da ngeen waa dégg bigi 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 waa déglu ma on sa bigi bigi déglu ma bigi bigi li ngay wax, bigi, mun nga wax non, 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 mun nga ma dagg plusieurs fois.
Mosoo noppi. Yow boo génnewul son, bind nga wala nga bënn benn paragraphe baa nga tontu commentaire. Je suis désolé. Non, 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 non.
Je te connais. Xam naa, xam ngeen ni xam naa lan moo nekk di am, xam nga ni xam naa lan ngay jéem. Alors déglu ma, s'il te plaît.
Man man jéemuma dara sama digganteeg yow parce que du man ak yow lañ ko seqal.
Voilà, léegi léegi da nga ma wax benn affaire, da nga wax benn affaire boo xamante ne xam nga man am naa plein droit ma ne la xam nga xam nga man xam nga man am naa plein droit.
Yow ak sa ex jabar la, sa doom la, yaa génn ci internet weer sa bopp.
Waa déglu ma, xam nga man am naa plein droit.
Waaw, voilà, ni nga amee droit nag ci sa doom, ñun noonu lañ amee droit ci say diir parce que yow yaa génn wax.
Xam nga man waa déglu ma. Non, non, même boo leen amee droit ci sama diir waa déglu ma waa déglu sëñ bi déglu ma.
Ankay am nañ droit ci yow parce que yow yaa génn ci internet bi, yow yaa nekk face aux Sénégalais, yow yaa génn def vidéo.
Bigi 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 Waa déglu ma, déglu ma wax la. Man su ma génnee def vidéo, exemple, ma génn waat vidéo wax mi Yàlla ma ko war a wax, bu ma porter plainte, man maay dem police, n'est-ce pas? Yow juge du la déglu, avocat du la déglu, kenn du la déglu. Mais yow déglu ma, man ma wax li ma bëgg a wax mu jeex. Yow loo fi mënta wax, sa xalaat bopp rek nga wax. Donc li may waxaat bigi laisse-moi terminer.
Comme yow tamit pareil, on est pareil.
Waaw, déglu ma rek. Man soo amee yow sa problème, yow sa problème yow kese la, jéem ma xam sa problème ak lenn say diir lijjanti ma bul def artiste.
Parce que sama problème génneew ma ko ci internet bi, yoonu kenn nekku ci.
Non, man waa déglu ma rek. Gis naa gis naa sa
Waaw, mais grand Biggi, xanaa avocat wu Mia Guissé nga?
Ah mais tamit doo ma
Waaye yow Abdou, yow
Waaw,
déglu tamit.
tamit nag doo ma bàyyi man ma échanger
may maaba mu wax nag.
Waaye bàyyi ma wax li ma bëgg a wax.
ak Serigne Guissé quand même,
Dimbali ma,
Mais
s'il te plaît.
dimbali, déglu ma rek li ma bëgg a wax.
mais yow tamit échanger woo, ah, tu fais de l'agressivité en fait.
Bigi bigi gis nga gis nga gis nga nit nit gis nga nit bigi waa déglu ma waa déglu ma say diir waa déglu ma yéen ñi fi toog, waa déglu ma, yéen ñi fi toog yëpp jox naa leen vérité, déglu leen ma wax leen.
Non, mais je n'agresse personne. Il dit c'est dit, man tamit damay wax samay wax lu ma xalaat, on échange. Du xeex amu fi.
Man non, waa déglu ma Non, waa déglu ma, déglu ma wax la.
Jox nga ñu sa vérité bopp, joxoo ñu vérité de. Voilà.
Waa soo ma dégloo di nga xam. Yéen ñi fi nekk yëpp jox naa leen vérité. Yàlla mi fi nekk kese moo xam dëgg. Yaa ngi dégg? Man nga far fee, nga far fii, concerné wu ma. Nga wax sa xalaatu bopp wax.
Yii yëpp yaa koy wax mais tu dis des choses vraiment manipulables parce que quand tu dis nga far fii far fee,
Waa bàyyi ma pare. Waa déglu ma rek sëñ bi. Non, waxuma leen nit ñi am nañ xel, déglu ma rek.
Waa mais Biggi aussi kii moom la ñu moom moo
non.
Non, nit ñi am nañ xel tamit quand même, déglu ma waaye déglu ma, man maa def sama vidéo bopp.
tudd doomam, moom moo def vidéo, moom la ñu am envie déglu ko.
Yéen man ngeen taf man ma yëg di wax, man may woote
Moom moo def vidéo am quand même.
Abdou, yow fan
jàmm.
C'est lui le concerné.
nga nekkoon? Kii dañ ko déglu 2 heures de temps, Abdou.
Mais man maa ngi woon ci live bi di déglu, maa ngi di déglu, mais là point bi mu nekk nii aussi on a envie de comprendre.
Déglu ma ngir Yàlla. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Déglu leen ma ngir Yàlla. Man àdduna du dox ba combat am entre man ak Aïssata. Waxuma jiñu ma leen ni loolu ngeen di jéem. Je m'explique Biggi. Dama bëgg yow ni nga ko jegee noonu, Yàlla na leen Yàlla dimbali seen liggéey bi jëm ci kanam. Ngeen xam ne man du ma ennemi.
Amiin. Yaa ko njëkk jege ba dem.
Waa defal naa ko. Kon nag bëgg naa ëllëg ci biir fépp fu mënti dem.
Maabo, arrêté, kenn ñaan loowu la, waxal rek.
Non, man sama ñaanu bopp dinaa ko ñaan pour Sénégal yëpp, yéen ñi fi nekk ñëpp sax laay wax.
Waa bàyyi ko rek.
Xam nga nit bu ma jógee di wax benn affaire, bëggoo leen ma wax lu nice, parce que li ñuy xaar ci man mooy ma waa defal naa, même bu ma deful lu nice, pare naa pour corriger ko.
Defoo lu nice.
Exemple, bu fekkoon defuma lu nice, man léegi damaa ñëw.
Mais Biggie, toi aussi, t'as pas le droit de juger le couple des gens. C'est lui le papa, c'est à lui.
Non, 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 xoolal loolu dafa continuer. Xaaral
Abdou mi mbaa duma lekk yow, ba
Non.
grand dimbali ma, xoolal même
jàmm la.
Non, mais ce que tu fais là, on le comprend.
gis nga
Amul manager, amul couple, amul ex, amul dara.
gis nga xoolal xoolal bigi bigi même bu ma ñëwoon tey, même bu ma ñëwoon xoola xoola même bu ma ñëwoon tey, même bu fekkoon dama ko fekk mu toog, ma jàq ko tu def ay affaire, def lii ak lii ak lii, xanaa nit dina ñëw ci tribunal ni man maa def lii, baal ma ci lii, après jàmm jeex na.
Laisse le gars parler. Sinon, il y a 10 000 lives, il va parler ailleurs. Respectez les gens un peu quand même.
Man maa bëggatul wax bi continuer et que li ngay wax noonu yëpp sa xalaat bopp rek nga wax. Bu ñu waaw, bàyyi ma bigi nag, bigi defal nag, bàyyi ma pare parce que bëggoo ma wax jàmm.
Mais li yow nag Serigne, non, je te coupe pas. Abdou, très sérieusement, coupé wu ma la de.
Non, je pense pas que ni bëggoo ma wax jàmm.
Nga baal ma de, mais on du nii la ñuy freiner hémorragie bi. Yow yaa ñëw ci internet sotti fi sa mer.
Non, loolu yow la, loolu yow la, loolu sa xalaatu bopp nga am. Non, sa xalaat bopp nga am.
Non, yoruma sama xalaatu bopp de. Munoo ñëw jox ñu sujet ba pare nañu yem leen fii, c'est pas possible.
Non, man joxewuma le sujet de, joxewuma sujet, déglu ma.
Ah ah, yow, ah, vidéo bi nga def du sujet.
Ah ah, loolu sama man la concerné, déglu ma ma wax li ma bëgg wax.
Mais concerné wu la, concerné tu la parce que ñun ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk, internet nga ko dugal.
Yow ok, léegi bu ma juge woowee, bu ma waa defal nànk, defal nànk, defal nànk. Tey bu ma defoon vidéo bi, nañ wax ni léegi crime la, police woo na ma, lan nga ci mën a def?
Wax ci parce que mi ngi ci internet bi.
Mais yow bu la juge, yow li nga ciy wax, est-ce que ça va régler le problème ou pas?
Mais mën na régler sama problème. Looy def ci live bi léegi?
Non, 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 defal nànk, non, defal nànk.
Non, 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 déedéet. Yow looy def ci live bi?
Yow sa diggante ak Yàlla.
Waaw.
Man yow lan mooy sa tànk? Xam nga lan moo la indi? Da ngaa bëgg affaire bi, xeex bi am.
Non.
Ba yow ni ngay waxee, su ma la dégloo rek da ngaa bëgg xeex am.
Bu ma bëggoon xeex am, leneen lay wax ak yeneen ak yeneen.
Waa léegi déglu ma, laisse-moi terminer, laisse-moi
Non, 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 bul controverser wax ji di ma ko retourner pour que nit ñi yaakaar
Mais grand, Biggi Biggi mi bu ma koy déglu, Biggi mi bu ma koy déglu, ku jege Mia, ku jege Mia.
Biggi, déglu ma, déglu ma ma wax.
Moom moo njëkk jege Mia parce que moo jur ak Mia.
Non, non, xaaral tuuti.
Wuy leen ma, grand, dimbali leen ma waaye.
On sait très bien que c'est l'ex de Mia Guissé, on le sait. On sait que c'est son ex. Mais toi, on te connaît sur le nom. Attends, toi, on te connaît sur le prénom, sur l'avatar. Non, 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 xaaral tuuti, xaaral tuuti. Ici c'est un débat, mais yow da nga indi benn connaissance boo xam ne yow da nga mel ni ku jege Mia Guissé xam ko, donc tu es contre Mabo. Donc c'est pas loolu lii du discussion.
Loolu la.
Du discussion en fait.
Wante tamit.
Voilà, il faut ñu déglu.
Xam nga man su ma wàccee.
En fait, c'est des Kii moom mooy concerné bi. En fait, sénégalais yaa ngi fi 31 000 personnes toog di ko déglu, donc di ko déglu. Rimus ibbi débat bi depuis ce matin, d'accord? Là, on a envie juste de comprendre.
Biggi.
Depuis tout à l'heure ñun ñëpp ñu ngi ci suuf, bàyyi leen ngeen di waxtaan, ñuy déglu.
Serigne, baal ma tuuti rek. Abdou, dama lay wax benn affaire.
Non, waa doolu ma bàyyi ma.
Non, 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 xaaral Abdou, gis nga kii di wax nii, ah.
Bëgguma.
Ñii c'est des gens yoo xam ne people convoité lañ. Rox moo ngi nii day def live am, mu def polémique. Amul Rox amul droit génn naan li ma wax na yam fii. Amul ci droit, du ndey, du baay, du maam, du bàjjen.
Waaw, Biggi, mun naa la ñaan ngir Yàlla, sëñ
parce que coow li génn na ba pare. Bu xasee ba coow loolu am, Rox am na droit def vidéo neneen man kat nii laa ko waxee, maa ngi ciy jéggalu. Mais bu nit ñi waxee nga ne non, amuñ ci droit, nañ ko defee nii, nañ ko waxee nii.
Non, waxuma ne amoo leen ci droit, waxuma amoo leen ci droit,
nañ ko bañ a déggee noonu te nu ñu neex lañ koy traité.
Biggi, waxuma ne Waxuma am ngeen amoo leen ci droit, mun ngeen wax lu leen neex.
Loolu laa la wax.
Man li may wax du ordre. Li may wax, xam nga lan la? Demande de paix la. Xam nga la mooy demande de paix? Lépp loo leen ma bëgg a continuer di wax, mën ngeen ko wax, garaawul. Lépp lu ngeen bëgg a waxal Mia pour que mu avancer, mun ngeen ko def, te dama bëgg mu avancer. Mais xam nga lan la? Dañ ko
Boo bëggoon avant, mais c'est comme ça que tu souhaites un avancement à la mère de ta fille.
Waa déglu ma ji.
Nii ngay defee vidéo génn ci internet bi defee nit ñi di ko xas.
Biggi, Déglu ma Biggi, doo sama tonton, du ma sa tonton.
Non, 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 fa nga jaaroon ba def vidéo bi, Serigne, da nga fay jaaraat defaat vidéo ne bëgg naa mu jeex.
Déglu ma. Déglu ma. Non, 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 yow loolu déglu ma rek, déglu ma rek.
Kii sa yaayu doom Moo la jural sa doom.
Non, déglu ma, yow loolu concerné la.
Yéen a fi defoon couple Maabo Yéen a fi soloon vax, yéen a fi sol xartum, yéen a fi sol yéen a fi sol lépp niroole.
Bi may takk Mia fekkee woo ko. Déglu ma. Déglu ma. Bi may takk Mia fekkee woo ko. Déglu ma wax la.
Doo dem ba jamono ñëw.
Waaw, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Gis nga, bi may takk Mia fekkewuloo ko. Bi liggéey Mia di liggéey ak man di jaay ak géej gi, lépp li nga doon wax, wax bu ñaaw bu ci xam naa la Biggi, je te connais. Donc déglu baax a baax li ma lay expliquer pour nga xam ko. Da ngaa yàgg a wax lu ñaaw, wëlbati ko ànd ak nit.
Bu ma yàggoon wax lu ñaaw, du ma yàgg ak Mia.
Waa déglu ma rek. Déglu ma rek ma wax la.
Ki wax lu ñaaw mooy ki tàqalikoog moom.
Waa déglu ma rek, déglu ma. Mia sama rakk la et que lépp lu ma ko def
Mia bu nekkoon sa rakk di nga xool ci doomam, doo génn di ko weer ab Serigne Guissé.
Déglu ma. Mia Déglu ma.
Loolu mënuma ko gëm. C'est pas possible.
Biggi, Man gëmloo ma la dara.
Mënoo ñëw gëmloo ni da nga bëgg Mia. Ko jàppee ba pare di ko toroxal ci diggu internet bi.
Waaye doo leen ma dimbali Biggi noppi nag.
Li ngay defanteeg Mia ni c'est quoi?
Mia toroxalu ma ko. Déglu leen ma ngir Yàlla ma Biggi, noppil waay, s'il te plaît.
Biggi. Biggi. Biggi.
Qu'on se dise la vérité.
Biggi.
Biggi, noppil waay, s'il te plaît.
Biggi, Biggi. Lan moo nekk say tànk ci live bi?
Ah, mais quand même.
Man dama yéeg, dama ne dama koy poser question, mais su ma ko laajee, il vient sur la
Non.
Non, mais Biggi, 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 da nga nekk maanaam yow li ma gis actuellement nii, da nga nekk di chargé.
défensive. Non, non, chargé wu ma de.
Effectivement, c'est la vérité.
Mais bien sûr.
Yow yaa ngi
Mais bien sûr.
Non, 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 non,
chargé wu.
Mais bien sûr.
El Hadj Mor, El Hadj Mor.
Non.
Je te dis quelque chose.
Non, mais
Serigne Guissé,
Non, non, attends, Biggi, Biggi,
da nga koy bàyyi mu wax.
El Hadj Mor, déglu, may ma tuuti rek, s'il te plaît.
Biggi, defal naa defal naa. Non, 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 Biggi, Biggi, defal Da nga nekk di def Biggi.
Comme tu dis que da nga ma xam ba jeexal ma. Man maa la gën a xam bi nga gisee ñu def affiche ne dañuy def live te live boobu maye don, déglu ma rek.
Biggi. Non, man gisuma sama xola ak sama trahi gisuma seen dara.
Maye paas moo ñu ci tax a jóg moo la dugal ci live bi ngay expliquer.
Xola Gisuma gisuma seen dara.
Ma wax la benn
Déglu ma wax la benn affaire.
Bañ a gis. Gis nga suñu dara kay parce que tu nous suis sur les réseaux.
Xola, bu fekkee déglu ma. Déglu ma, déglu ma wax la. Non, suivre ma leen.
Serigne, nit da nit nit, je te dis un truc, il faut être vrai.
Mia dama ko bloqué, daf ma bloqué. Déglu ma wax la, déglu ma wax la. Man je t'ai
Ñun man
Biggi.
bloqué yow. Déglu ma wax la, yow je t'ai bloqué.
Waa léegi No face, no face, no face, no face, no face.
Alaaji Mor, baal ma rek Yàlla, baal ma rek.
Waaw.
Biggi, nga baal ma, Biggi, nga baal ma, mais man xamala laa doon xaar ci yow en tant que nit ku jege Mia, nga jéem a fexe jàmm am. Ak loo Non, xaaral, non, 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 Biggi, ni ngay waxee, ni ngay waxee, ni ngay waxee, ni ngay waxee réglé wul problème.
Mais loolu laa bëgg di. Mais moom Non, non, Alaaji Mor, benn parenthèse bu ma ubbi woon, xam nga lan la problème bi, lan la woon? Dama ni ko amoo droit yam leen Non, non, dama ne la Non, man waxuma la waxu source, Alaaji, déglu ma, s'il te plaît.
Non, qu'importe, man soxo man jéemuma xam source bi. Xam nga la moo ma importance. Boobu léegi maa ngi dégg No Face mi ngi naan jàmm laa bëgg. Non, xaaral rek, xaaral rek.
Mën nga ma Non, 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 xoolal, déglu ma, Alaaji Mor, dama la ko
Biggi.
Man mënuma chargé bu ko jéemee day sonal
ñaan, may ma une minute
Jàmm laa bëgg.
boppam rek.
Mais jàmm la bëgg.
Man dama ñaan Yàlla Mia ba ñu dugg ci live bi
Day sonal boppam.
Mais nii la ñuy wutee jàmm loolu dañ waxante
parce que xam nga la moo tax.
Voilà.
dëgg.
Question la posé. Man ni ma ko laaj, dama ne ko lu tax nga wax ñu ne nañ yam fii te yow yaa.
Non, xam nga lu tax? Waaw, léegi bàyyi ko ma tontu ko lu tax ñu yem fii. Waaw, bàyyi ko ma tontu ko.
Problème du yegg foofu.
Sëñ El Hadj, bàyyi ma tontu ko, s'il te plaît.
Kuy régler problème du yegg foofu.
Da nga bëgg a wax ni da nga bëgg ma wax la lan moo tax ñu arrêté fii. Biggi, ma tàqali la ñaari affaire yi nga mélangé. Déglu ma attentivement ci li may wax, je te connais très bien.
Moi aussi.
Ok, gis nga kooku nga nekkal di liggéey ak moom, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Loolu laay njëkk a commencé. Kooku la ma séq ak moom fii ba àdduna di tukki, doo séq ak moom loolu. Kooku fa ma jaar ak moom, non, defal naa ko. Waa, bàyyi ma rek ma terminer, bàyyi ma terminer. Kooku fa ma jaar ak moom fii ba àdduna di tukki, doo jaar foofu ak moom. Kooku la ma waxante ak moom fii ba àdduna di tukki, doo mus a xam affaire bi fan la vérité bi nekkee. Donc kon bu ma ñëwee fii nii tey ñaan nit ñi njëkk ne leen de ñu ngi wax loo xamante ne de xëy na dina ko puus moom mu def leneen ci man, wala mu puus ma man ma def leneen ci moom, te ñun ñaar ñooy perte. Tey mag mi yaa bu ñu jàkkaarloonte woon, mu tiire ma wala ma tiire ko, ñun ñaar ñooy perte. Fee ngeen di toog de naan ah, mënoon na bañ a yem fii. Tey tamit bu ñu demoon tribunal tamit, benn juge du leen poser question ci dara. Ñun ñaar ñoo fay nekkaat rek am problème. Soit juge bi da koy daan wala man lay daan rek. Suñu doom mooy amaat papaam daan nañ ko wala yaayam daan nañ ko. Yaa ngi dégg? Soit man la ñuy wax maa fen wala yaayam moo fen, wala man maa ko def lii wala moom moo ma def lii.
N'oublions pas que yow yaa.
Waaw, léegi No Face, No Face, xam nga loolu.
No Face, Yaa
Laisse-moi terminer, Biggi. Biggi, laisse-moi terminer.
No Face, xam nga No Face.
Da nga ñëw fekk nit ñi noppi, Hélas, doo noppi.
El Hadj, El Hadj, dimbali ma rek.
Xam nga loolu, damaa dégg sànq say wax nga ni.
Man je sais pas, man xaw ma comprendre.
El Hadj, dimbali ma rek, xoolal, laisse-moi terminer rek.
Yow nga ñëw rek commencé nii, ñëpp a ngi toog noppi, tëj seen micro.
Dimbali leen ma ngir Yàlla.
Yow doo tëj sa micro, bàyyi nit ñi wax.
Dimbali leen ma ngir Yàlla.
Waa, dëgg la kay. El Hadj, El Hadj, Bàyyi comme Maabo bàyyi ko.
Dama leen ko ñaan, dimbali leen ma. Dama leen ko Dama leen ko ñaan, dimbali leen ma, dama leen ko ñaan.
Maabo, waxal ba doyal, yaa fi ne, yow rek la ñuy topp.
Dama leen ko ñaan. Xola, waxuma lii barke Alxuraanu Karim, dama bëgg rek wax bi arrêté. Waruma yëg fii, mais dama bëgg yéen.
Waa xam nga lu tax Man Maabo, man xam nga lu may ragal problème Non, taxawal, parce que yow xaaral, taxawal Maabo.
Biggi waa, dimbali ma, dimbali ma.
Man damaa am lu ma sentir, dama lay déglu sànq ba tey, mais damay sentir que ça ne va pas.
Ay waay waay, dimbali leen ma. Non, maa la gën a wér. Déglu ma wax la benn affaire.
Taxawal.
Déglu ma wax benn affaire.
Non, taxawal rek, damay bañ ñu am gàcce.
Non, déglu ma, xola.
Non, xaaral rek, nañ jéem a non, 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 non.
Non, yow da ngay tooñ, yow laisse-moi terminer.
Dëgg la de, man tamit si loolu laa bëgg ñu wax.
Bul leen jaxase affaire yi waaye.
Mën nga am problème mu
Non, waxuñu da nga am problème mu xel de, waxuñu loolu.
Ah.
Nekkul problème mu xel de. Dama ne la ni ngay nooyee.
Non, déglu déglu ma wax la. Waa, loolu waa, ok, léegi ci li nga wax noonu. Jàpp leen ni mun naa am problème mu cœur, mun naa am problème mu xel, mun naa am problème leneen ak leneen.
Gannaaw.
Waa, léegi déglu leen ma.
Non, non, Problème mu xel.
Waa, ok, damaa wax doon rek. Ok, léegi laisse sama xol baax, maa ngi war a dee fii ak une semaine.
Parce que yaa ngi yaa ngi junj.
Waa, léegi déglu leen Waa, déglu leen ma wax. Léegi déglu leen ma wax.
Non, parce que yaa ngi junj sànq ba tey.
Waa ba waa, bàyyi ma pare ma wax. Xam nga su ma toogee fii, su ma toogee fii ci loolu nga wax, ñu yem ci loolu rek, exemple.
Waa, ñëwal. Waaw.
Man, ok, ñu nañ wax ni sama xol dafa yàqu, damaa war a dee. Bëgg naa su ma dee, ma dee ci deewin bu rafet boo xamante ne tey de dugg naa ci live bi, jéem naa affaire bi arrêté pour sama doom bañ ma bañ su ma deewee. Yaa ngi dégg? Bëgg naa de affaire bi arrêté ba ëllëg ñëpp sàng ci sutura, def li ñu war a def ba sama doom bu màggee ba mature du mere yaayam, du mere papam.
Waa, xalaatoon ni da ngaa waroon woo yaayam balaa ngay def vidéo
Non, Biggi, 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 dafa
Non, dama la laaj rek nga tontu.
Biggi, bul fàtte Bloqué ko.
Xalaatoon da nga waroon woo yaayam wala?
Biggi, déglu ma, Biggi, déglu ma. Xam nga mun nga sa xalaat rek nga wax, xalaatoo ni da nga
Ah, du sama xalaat, dama la laaj, tontu la.
Waa, déglu ma, waa, déglu ma.
Xalaatoon ni da nga waroon woo yaayam directement ndax moo jur doom ji.
Waa waa, doo ma paay. Waa, déglu ma. Xam nga yow dafa mel ne déglu woo bi ngay wax.
Nekkul ci internet bi lañ ne
Xam nga da nga wax ne xalaatoo nii.
Dama ne ndax xalaat.
Ok, s'il te plaît, xam nga boo toogee ne xalaatoo nii da ngaa war a woo Mia.
Kan moo retiré?
Est-ce que mun ngeen ma déglu, s'il vous plaît? Xam boo toogee ne xalaatoo nii.
Man daal nañ sotti galaas rafetal, parce que man li ma gis nii man dalul sama xel de, parce que Maabo
Déglu ma, Rox, tey bu dara dalee Mia, ñun ñëpp dinañ rus. Bu ma dara dalee, ñëpp dinañ rus. Sama doom bu ko dara dalee, li waral coow li yëpp, ñun ñëpp dinañ rus. Fan lay mujjee? Da ngeen may topp message di ma masaw wala Mia ngeen di taf di ko masaw. Alors lu munti dal si ñetti jëmm yii nii, ñeneen ku fi mënti jël part di nga rus. Te Yàlla bu dogaloon tey man ak Mia, te xam naa ni dina am bis, dina ñëw sëy moom duñ ko mën a def, mais dina nekk sama waay, dinañ jàkkaarloo, dinañ avancer. Àdduna dafay dox. Bu boobaa tey ku ci jëloon part di nga rus. Man su ma dee, bëgg naa ba ëllëg su may dee, Mia ànd ak sama doom ñëw jaala si ma. Bëgg naa ba Yàlla na mu yéex comme ni ma ko waxee ci son yi.
Viviane ak Bouba Ndour de ba ñuy takk Zeyna. Ku gis ñoom ñaar seen taxawaay.
Dëgg grand, xaaral, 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 bëgguma xaaral, laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Te waay El Hadj, doo noppi.
Xoolal, Xoolal, bëgg naa ëllëg tey Yàlla na yéex comme ni ma ko yàgg a ñaane. Lépp lu leen munti dalde, man bëgg naa ma taxaw foofu siggi xool leen. Ak ñaanal naa ay waajuram gudd fan, ñaanal naa ay mbokkam gudd fan, ñëpp. Dafa am lu xew lu concerné man ak moom, concerné wul kenn.
Dafa am ñu ko jël utiliser ko publiquement. Moom, elle m'a pas accusé publiquement. Je vous dis, man damay wax li may wax, dama koy poser mu leer. Donc su amee ay nit yuy wax yoo xamante ne xawma leen, xamuma leen, fekke wuñ sama problème, kenn ku taxaw ne fekke nga ko, mun naa taxaw fëgg kaamil ne waxoo dëgg. Donc dañ laa wax te li nga wax rek, yow da ngaa ñëw rek commencé di wax di chargé. Donc man chargé boobu noonu laay wax ne ñëpp nañ ma dimbali rek bàyyi chargé bi, xam ne sama doom rek la ñuy sonal. Man aw ma intention chargé de, su ma amoon intention chargé, ni may taxee di wax ak yéen laa koy wax. Donc bi may dugg ci live bi ne damaa dugg juste pour wax ak sénégalais yëpp. Xam naa ne ñëpp dinañ ñëw, xam naa ne ñëpp dinañ déglu li may wax, xam naa ne dinañ comprendre li may wax. Mais li may ñaan rek mooy xanaa ku taxaw nag di ñaan jàmm ne wala ngalawaay, nañ ñu bàyyi ak sunu problème, nañu bàyyi wax bi dem, nañ ko bàyyi mu liggéey, lu mu sol moom la neex, lu mu def moom la neex. Mais bu ñu nekkee nag ay artistes ci biti, man ma jug tey def naka sudul noonu, mun na yeewu en tant que artiste mu dénoncé ko. Bu defee loo xamante ne waru ko def ci population bi, man ma jug en tant que artiste dénoncé ko. Mooy li nga xamante ne nag moom la Yàlla mooy Aïssata ak man Abdoul, kooku dañoo sëyoon, Yàlla tas na affaire bi, vraiment jeex na quoi, te kenn fekkewu ko. Xam nga ñu siy tudd ay wax di expliquer naan su ma leeralee fii, su ma leeralee fee, ñëwuma pour leeral te jusqu'à présent divulgué wu ma benn information. Li tax ma commencé ñëw si yéen ne leen woo leen ko mu ñëw, je voulais pas divulguer tant que joxuma accord ci li muy wax, parce que xam naa juridiquement nan lay fonctionner. Donc moom nag bu toogee ak man mu toog, ñun ñaar ñu toog.
Waa léegi
décision, xaar, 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 pare naa, pare naa, pare naa. Moom bu toogee ma toog.
Non, taxawal, Non, non, man dafa am
Baal baal ma, bul yàq li ma bëgg a wax rek, dimbali ma. Moom bu toogee mu toog, ma toog, ñun ñaar ñu jël décision ne nañu exposer lépp, ñëpp xam dëgg fi mu jeexee, fin bi jeex. Bu fekkee noonu la ko bëgg a jeexalee, maa ngi moom ñu toog ñu def ko mu jeex. Bu fekkee bëggul mu jeexee noonu, léegi nag ñu seq jàmm rek mu fu nekk.
Waa léegi waa léegi xaaral may ma lii balaa ngaa wàcc.
Waa xaaral, xaaral.
Man daf man dama daf dafa mel ni dama sentir que ne man dañ ma expliquer na ma, maanaam da nga am looy souffrir, benn feebar boo xam ne yow benn feebar boo xam ne yow yaa ngi koy souffrir.
Léegi pour wax la affaire bi yomb, kan moo la expliqué?
Non Moo tax samay moral dam non.
Léegi pour wax bi jeex ak yow ci li ngay laajte ni, kan moo la expliqué?
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko, soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.